Sant, maa ngi sant sama waa koñ, di gërëm sama waa koñ bu baax, di gërëm Mariam Salami, maa ngi gërëm sama mbokk njaago yëpp, di gërëm waa Guinée Bissau ak waa Foraay ak ñu ma doole. Maa ngi gërëm Bébé Thiat, di gërëm waa Jaxsaa Waalo bu baax, di gërëm waa koñ njaago, di gërëm sama waa Gàlle, waaw.
Salaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu waa salle bi, di nuyu képp ku fi teew. Di wax balaa maa jiital dara, damay jaale sama mbokk, sama xarit bi Bulldozer, ndax tey jii duñ ni dañoo nekk ci ay loxoy jàmbur. Woy juróom bu jigéen dafa làqu. Ñu ngi ñaan suñ borom xama oyofal suuf ci kawam, Yàlla xare ko àjjana, bàyyi saraxam suñ loxo bañ yàgg fi di ko ñaanal, ñu yàgg di ko faylaan ci barke ku teer gi. Di ñaanal Ramdaan, di ko jaale yaayam ak rakkam, di ko jaale magam Siidi, di jaale képp koo xamante ne ni am di jàmmam ngoom ak soppeem nga. Di bëggee ñëpp ñëpp ñëpp, di nuyu Modou Baye Fall, di bëggee samp fi nekk yëpp, di ñaanal Kanji production, na ko réew mi bàyyi xel. Nit ku baax la, kuy def te du ko wax. Noonu la demee nag. Nit ñi nag bëgguñ kuy def di ko ci kuy def di nëbbatu, kuy def di wax leen bëgg. Noonu la demee. Balla Gaye dafa nekk ci jour si moo tax. Waaw, soo ko waxatoon du ma ko tudd, mais dafa nekk ci jour si. Ah, yow tamit nag, yow boo ñëwee di nga lekk avance am di naan ci loo nekk.
Ay ca wàccal, waxal ci waa ji la fi andi.
Waaw. Kii xam naa ko bu baax. Man lu ma liggéey du pour moom, pour ñeneen la. Barki Seydina Muhammad la moo dama waxantu. Man doomu njaago pire la, 100% deret boobu mooy daw sama yaram. Dégg lu ma la wax? Man lu may wax fii moom la, bu ma duggee si làmb ji moom laay wax. Dégg lu ma? Nañ bàyyi bu jour ba, bu jour ba, bu jour ba lu mu raxasoo ma naan ko.
Li may wax du bari. Képp ku naan yokkal ma jaay la nekk marché Thiaroye, képp kuy jaay kaani di jaay lëjum, képp marché Dalifort, Tëngéej, Kër Massar, Thiaroye, Coxeur yëpp, képp ku naan yokkal ma jaay la, gas nee na la lamb ji teel la ñëw. Béy nañ ko jënd, ñu ñëw feesal stade bi, soxla ma dara. Reliquat bi nañ ko bàyyi ci promoteur bi, ku daan jël ko. Kii du ma ko wax lu bari. Man waa benn baraag ñoo ma yeb. Di woote waa Saloum, di woo monsieur le maire Sadara Dieng ak rakam Soxna Dieng, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi bëggee gas, di sant sama yaay bu baax, di ñaanal sama papa, di sant képp koo xamante ne yaa ngi may bëggee, di sant ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bunt bi, ñam Boy Ñaa, ñam xam nga Ibrahima Soxor Kelle, maam Cheikh Thiam, Cheikh Omar Pouy, waa benn baraag maa ngi leen bëggee, di bëggee Kanga Moussa, sama mag yi nekk Kaawa, ñam Pape Mbay si Jaas, xam nga gars yi jënd leen béy, soxla ma dara, bu ma kenn may dara, nen ma jëndal béy, ma ñëw duy stade bi, daan daan bi, feete feete bi, dem kër Modou Baye Fall, reer reer bi, di bëggee assise bu baax.
Dégg naa la moom bu baax. Non, man
Bëre bëre bi, daan daan bi, dem kër Modou Baye Fall, reer reer.
Waaw, man maa ngi gërëm waa Guinée Bissau bu baax, di gërëm waa Cité Sëñ Mansour, waa station Aydon ba, ñooñu aw ma seen fay. Maa ngi gërëm sama mbokku njaago yëpp, damaa bëgg ngeen ñëw si làmb. Waaw, bàyyi ma kenn, njaago yi, waa ba Loole yi, waa ba Lëkk si, waa ba Pool, waa Côte Nord, waa Guinée Bissau, waa Kalkan Cungu, bàyyi ma kenn, waa Bara yëpp. Même waa ba Lëkk si ñëpp, bàyyi ma kenn.
Jërëjëf, demal nga toog.